Dem ca baay ja, mu ngay dem ci papa ja, mu ngay dem ci mbokki baay ya. Laay la xëy la la lii bu doonoon làmb ma ne la daan nga. Nijaay ya, tanta ya, umpaañ ya, mag ya, mbokk ya. Aha, dëgg la, dëgg la.
Pour rek nag jàppale la nag ci sa bés bi, bëgg la rek nag te Yàlla fuu mi.
Aha.
Yaayam Fatou
Moom la ñu seen noonu.
Musuma koo xam. Di nag Yàlla na la ko Yàlla fay.
Maam Ndiaye ngeen seen ndeysaan. Borom Kazu Rajab
Yàlla na ko
Yéen a moom bis bi.
Waaw. Maam Ndiaye ngeen seen noonu.
Daanaka chaque at. Nii la ñuy def, dañuy ñëw.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la.
Élèves yi chaque at dañuy ñëw.
Sagal élèves yi ñu njëkk a feesal. Guy ki élèves yi ñu ñoom rek lañ doon gis, yow rek lañ doon gis, yow ma baax waay.
Waaw. Bilaay kontaan naa.
Ñëw na ci café Touba bi, dikk na ci café
Café gi noonu.
Laay la Modou Ngaye ma jooja Ngaye.
Maama ngi noonu ci café gi.
Maam Ndiaye ndeysaan mbokk yi mu ngi koy diri.
Laay la xëy la Mu nga ca café gi.
Waaw waaw.
Sëñ Mamour. Mbaa yaa ngi jël.
Savon ngi noonu.
Dugal mayel ki xoolal xàmmel ma kii. Booy boobu na dugg.
Maama ngi noonu ci café gi.
Ak sa ay mu ngi koy
Jël na ko.
Laay la la waaw waaw. Ana élève yi. Maam.
Donc mu ngi noonu ànd ak sëñ Fallou.
Bilaay kontaan naa de.
Élèves yaa ngi noonu.
Yéen a baax. Barke Alxuraan doon la jaar. Kontaan naa bu baax. Ay waay, kontaan naa.
Donc sëñ Fallou ngi noonu dugg si Fallou Bousso.
Waaw. Salaamaaleykum. Ça va, na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm. Kontaan naa de.
Maam Ndiaye.
Sëñ Fall.
Aya gis nga maam tey dugg si na nii la laal noir blanc.
Maam tey Maam def na de.
Laal sëñ Fallou. Maas baa ngi nii, xam naa day ñëw xool mbana yi.
Waaw.
Mënul ñàkk, xam naa day ñëw xool mbana yi.
Café gi.
Mbana yi. Xam naa day ñëw, da ngay bàyyi mu ñëw xool mbana yi.
Man kay ci kanam.
Yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Day ñëw dugg ci waañ bi visité.
Foo njëkkee ci mbana
Donc li ngeen gis nag mooy kaamil bi nga xam ne ñu ngi koy waaj a jàng chaque at.
Yaa ngi ci jàmm. Noo def?
Kaamil bii la ñuy waaj a jàng chaque at. Xam naa day ñëw ci mbana yi xool.
Non, nañ dem fay si traiteur yi ba pare.
Ci traiteur yi, maam ci traiteur yi la jëm.
Salaamaaleykum. Na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm. Bilaay ndeysaan.
Mu ngi noonu di xool.
Ndeysaan Maam Ndiaye ngi noonu di xool.
Mu ngi noonu di xool.
Bilaay kontaan naa.
Mu ngi noonu di xool.
Savon ngi noonu ndeysaan mbokk yi kenn du moom.
Ana Moussa.
Amul morom.
Ça va, noo leen def?
Maam Ndiaye.
Yéen a ngi ci jàmm. Yéen a ngi ci wàccaay. Moussa, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm. Kontaan naa de, yaa ngi defar ba mu baax, macha Allah. Kontaan naa bu baax a baax a baax a baax.
Dara jomb la Maam Ndiaye, ndax da ngaa baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ak sëñ Tuubaa da ngaa baax.
Ndeysaan.
Macha Allah, kontaan naa.
Xam nga ne boo defaree day yemb, ndax xam nga lu tax dangaa doyloo Sëriñ Fallou Mbakke ba kull koo àndal jamono ji, képp koo àndal waateetul sëriñam. Koo wax mu ne barki sëñ Fallou, sama waa ji jàmbaari Sëriñ Fallou Mbakke bi, sëñ Fallou moo la def ni nga mel ba léegi yaa ngi defare.
Dëgg la, dëgg la.
Sëriñ Fallou mi nga doyloo, lii nga mën a am.
Ndeysaan.
Te lii nii xam nga kañ la woon guy gi? Jamonoy mburu ak sokola.
Billaay, billaay.
Jamonoy café Touba nga ñëw ci benn xar, ñëw ci benn nag, ba tey yaa ngi wàcce ay nag. Yàlla da lay defar li nga bëgg, ndax joxe lekk ak ñam ku ko mën. Ah, barki Seydina Muhammad, jàmm nga am. Élèves yi ñu gis ni tey guy gi, ñun dong sax at ñoom lañ doon gis. Ba tey Yàlla boole laa ku ne. Yàlla sa jàmm yàgg. Sama waa ji Moussa wa ngi ni moo def lii directeur bi. Waaw, ñëwal, amul benn pare goo nii.
Pareegul.
Gara. Kii nii tuuti.
Yaa man. Waaw, samp rek.
Léegi waañ ba.
Waaw, ñu dem waañ ba.
Waaw, ñu dem waañ
Mbana yam fa gis moom vraiment.
Yaa ngi ree rek.
Waa kontaan.
وبخليلك إبراهيم يا الله، يا الله بالمصطفى سنديد يا الله.
Waaw, ça va.
وبخليلك
Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax, kontaan naa de.
Nii la sëñ.
يا الله سنديد يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله وبكليمك موسى سال القدر وبشعيب وإسماعيل يا الله وبسليمان نوح يونس اليسع وزكريا
Mu ngi noonu ànd ak sëñ Fallou. Waaye ayaa fi la fanaan. Mu ngi noonu sëñ Fallou. Ma leen di fàttali biisu Jagana jaar ci baas bi.
Waaw, macha Allah, Maam
May wax
يحيى يا
Ndiaye
ni lii mooy la classe.
الله هارون
ndeysaan.
Mooy traiteur mag baa ngo
يوسف إلياس وآدم داود هدى وذوالكفل سالوس يا
mbana yaa ngi noonu, dañ koy bàyyi mu dugg.
Waañ
Xam naa day dugg.
الله ويوسف وبإسحاق
bi kenn amul droit dugg ci
Mbana yaa ngi noonu.
وخيرهما من أنبياء ورسل لك يا الله
Waaw, macha Allah.
Ma ne yaa ngi
وبالملائكة قرآن ثم صفوتهم جبريل ثم
Maam Ndiaye tey daa teg ba doyal.
Aloom Njaay dina kilam yées na waaye teewul ba di njool.
ميكائيل يا الله وسائر إسرافيل
Sa bon tey daa teg ba doyal.
Barke yonente bi
وإلى خلائق أسرائيل يا الله وبصديق وبي فاروق ثم بسي نورين ثم بي ستين يا الله
li fànn kenn du ko jeex. Xam ko nag xel
Kontaan naa kon ñu dégg.
Ba pare Moussa dafa mën.
لمالك يا سادي يا علي حنيفة أحمد المحمود يا الله باللوح والقلم محفوظ ثم بأرشك العظيم ما بالكرسي يا الله وبالقرآن وبتوراة ثم بما داود جاء به وروح يا الله.
Da nga ko waxoon démb ne ko toggal ma ñaari mbana mbaxal, mu def ko ñett. Yaa jo yàqoo ndawal.
Bi yëpp, famille Leera bi yëpp, ndax maam moo ko waral nag. Moom toujours bu duggee day naan man waa Leeraabe la.
Waa direct.
Su lii génnee danañ xam ne moom li mu doon wax dëgg la ci moom.
Dëgg la.
Ndax su dul woon loolu man du ma fii ñëw, su dul woon dëgg la ci moom du ma fii ñëw. Jimma moo tax ma ñëw fii, jimmal ko, dëggal li muy wax. Alhamdulilahi rabbil alamin. Maam mi nag fu mu bokk ci Leera bi sant Yàlla la.
Naka ngeen gisee bés bi?
Bés bi
Chaque at balaa ñuy def dara day ñëw ay waajuram ñaanal ko, ñu jàng alxuraan. Kon mu mel ni maam à chaque fois li muy wax ni bésu tudd Yàlla la, bésu mbégte la, mais alxuraan laa ciy jiital.
Alquran bi mu ci jiital mooy lépp.
Dëgg la.
Ndax yenent bi alquran bi moo tax mu wàcce ci moom, moo waral yëf yi yëpp, mu lëmbee yëpp, mu ubbi yëpp, mu couvrir yëpp.
Dëgg la.
Ku ci munti teew rek ci alquran gi ngay jaaree ba mu am li nga war a am. Ñun tam moo tax ñu war fii ñëw. Mooy maanaam ki nga gis nii rakkam la, mooy hafiz alquran la, mooy Malick Dia, moom mooy suñu doom la moom itam. Moo tax ñu présenté leen ko, ci la bokk. Moo tax bis bii nag ñu ngi ci sant Yàlla, ci sant kim ci jiital mooy Serigne Fallou, moo waral bis bi tey. Kazu Rajab ñëpp tey, Sénégal yëpp mu nga xam ne tey mooy Kazu Rajab. Moo tax nag wax ji nu mu munti mel, ñaan bi rek moo ci war a jiitu ci man ci suma xol. Ñaanal ko rek moo tax ma ñëw fi. Moo tax Umar Dia laa tudd.
D'accord, xam naa Omar Dia, d'accord.
Waaw.
Xam naa kon góor gi waxoon na daaw. Li ñu waxoon ni yaakaar naa daaw ñoo fi daje woon.
Waaw, effectivement.
Nga yëkkati ay kàddu seede ci seen doom ji.
Waaw.
Rawatina tey bés bi boo gisee xam ne am na innovation. Li ma ci gën a neex nag mooy dañu bala maa commencé dara wala ñoo yëkkati dara dañu jàng alxuraan. Kon mu mel ni maam alxuraan bokk na ci cosaanam. Yan kàddu seede nga yëkkati?
Ah, xanaa di rafetlu bés bi rek, du ko rafetlu bu baax a baax a baax, ndax borom bés bi da ko yelloo, muy Serigne Fallou. Donc ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen di jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Xanaa kay di gërëm Maam Ndiaye, ndax Maam Ndiaye kenn la si ñun, di suñuy doom, macha allah. Ñu koy gërëm du ko sant. Daaw heure bi fekke woon nañ mbir mi, Yàlla def na ren ñu fekkaat ko ba Yàlla fulandi lépp ci barke Yàlla, ci barke yonent bi ak barke Serigne Fallou. Donc ñu ngi koy gërëm bu baax, du ko sant bu baax a baax a baax, ndax bàyyiwuñu benn yoon, ndax lépp lu ñuy xewle, muy mbokk mi, muy dental bi, lépp lu ñuy xewle Maam Ndiaye loxoom ma nga fa, bàyyiwul benn yoon ay mbokkam.
Dëgg la.
Bàyyam mi ngi nii, mën nañu seere. Kon nag suñu ñëwee fii dañ koy rafetlu, dañ ciy kontaan, dañ ciy bëggee. Kon nag koy ñaanal Yàlla daal, lépp loo xam ne daal bëgg na ko, Yàlla na ko Yàlla fulane ci barke yonent bi, ci barke borom bés bi. Ah, di ci fàttaliku nag suñu mag bu jigéen di bàjjenu Maam Ndiaye, ñu ko wax Aysata, nege ni daa fekkoon na ko, waaye Yàlla def na génn na àdduna. Donc du ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana, fu mu jëm Yàlla na ko gënal fu mu jógee, ci barakatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Donc ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm jotaay bi, di gërëm sama rakk jii di Umar Dia, ndax sama rakk la, si ñaari baay ñoo bokk ndeeg baay. Kii sama rakk la, ñoo bokk benn baay, yaa ngi dégg. Kon nag lii sa amee daal Kontaan nañ ci lool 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 lool. Di xam ne nag Maam Ndiaye ci yax bu rëy la bokk, ci yax bu rëy la bokk. Ay maamam ay hafiz alquran lañu. Fii ba dëkk bu ñuy wax Leeraabe, fii ba Mauritanie, fii ba Ndar, fii ba Njum, Maam Ndiaye am na fa ay mbokk. Kon nag Maam Ndiaye ci yax bu rëy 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 la bokk, macha Allah. Ñu ngi koy gërëm nag, du ko sant bu baax, kontaan nañ lool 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 lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Góor gi Góor gi ay kàddu seede yoo xam ne dañ ko ci wax.
Joxal mu def duwaaw ah. Waaw. Waaw.
Ndax daaw ñoo fi daje woon. Ren ñu dajewaat fi. Li ma gën a neex ci yow nag mooy da nga joxe cër. Ndax bu la neexoon nga jël kàddu gi yow dong di wax. Mais à chaque fois da nga naan jox leen samay mag, jox leen samay rakk, jox leen samay kilifa. Ñu doog a wax, man awma ci kàddu, mais maa la forcé ni la mënta ñàkk nga wax ci. Ren innovation bi nga xam ne sa doom def na ko. Li ma ci gën a neex, maa ngi koy wax léegi, mooy lépp lu muy def danaan na ci jiital alxuraan. Yéen ay kilifaam tey boo leen ñëwee gis mbégte mi, xale yi dar ko, ñu jiital alxuraan ci mbir mi, yan kàddu ngay wax?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, bañ sante Yàlla ci julli ci yonent bi.
Baal ma yëkkati micro bi.
Bon, bañ sante Yàlla julli ci yonent bi, bon, ñu ngi sant Yàlla parce que lii muy def nii ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Ah, di sant Yàlla boole ceeg ak sëriñam bi mu gëm te sëñ Fallou, di ñaan ci barkeem Yàlla na yokk jëm kanam, parce que lii yëpp sant Yàlla la. Parce que lii yaakaar naa ne ku ko gis rek xam ne ne doolee war a sant Yàlla. Sa doom mu ngi ci affaire boo xam ne lu neex Yàlla, lu neex yonent bi, da nga ci sant Yàlla. Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla. Dooleeg maam, wax dëgg Yàlla, xale bu jàmbaare la. Doo ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram ak mboolem jullit. Loolu la, jërëjëf, Yàlla na Yàlla yokk wërsëg bi, guddal fan bi. Waaw, loolu la ñuy ñaan. Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, léegi nag mun nañoo bàyyi rek ñu def ñaan. Waaw, jërëjëf, alhamdulilah. Te maam ci kër alxuraan la juddoo. Waaw, ay maamam loolu la ñu xam. Kon nag bu ñëwee def lii, dañ koy doolee sant Yàlla daal bu baax a baax a baax. Alhamdulilah rabbil alamin. Daanaka ñu def ñaan daal.
D'accord, xam naa bala maa def ñaan damay ñëw ci maam.
Waaw.
Ñàkk.